Waaye damay gaaral Sénégalais yi, wallaahi dama ko waat, wallaahi lañ ma tuumal bu amoon du ma nangu benn Sénégalais am xoosu xoosu, wax ma laa bakkan di ci rot. Parce que bu boobaa du ma yem ci lañ ma def rek kese, mais damay doon criminel. Kon ñii fi faatu tey yépp man maa leen faat. Loolu duma ko nangu sama kanam borom. Responsabilité Macky Sall la ak comploteur ba tax nag ñu ne ab président de la République am na loo xam ne du sa sañ-sañ. Amul président de la République boo xam ne war naa féewale peuple am, di boole nit ñi ñu jàmmarloo, di xuloo wala di xeex. Amul président de la République boo xam ne war naa gouverner ci li tubaab di wax haine, ci soxor, ci bañ nit, parce que àndul ak yow rek nee na d'accord mag yow nga ne kii tey ma faagaagal ko. Loolu du président de la République. Te ñun ñëpp nag ñu war ko cee bañ a jàppale, parce que discours de la haine léegi lay doog a am Sénégal. Tey de laay doog a dégg Sénégal ñu tudd ethnie nit, waaso nit ci politique, wala ñu tudd ngëm-ngëmam ci politique. Loolu ñun ñëpp kenn waru koo d'accord. Te di ci woo ñëpp nag, ba ci boole média yi, ñun ñëpp dañu góorgóorlu. Opposition de programme, de projet, d'idée, d'accord, mais def ay programme semaine bu ne ay nit ñëw taxaw di saaga nit, di xas nit, di ŋàññi nit, di wax ci ñoom moom loo xam ne du dëgg suba du dugg ngoon, mu yor njaboot, yor ay nit yu ko bëgg, yor ay militant. Loolu mooy taal réew. Nañu delloo ci suñu xel. Mbir mi sottante xalaat la, opposition d'idée, de programme la, waaye du opposition personnelle. Ke kenn ku nekk deram rek la am, waaye xëy suba ba ngoon jot di wax ci nit, di wax ci nit, di wax ci nit, tam ko dëmm, wax ci mbokkam, wax ci waajuram. Loolu amu fi woon ci Senghor, amu fi woon ci Abdou Diouf, amu fi woon ci Abdoulaye Wade, mi ngi fii doog a am. Te dafa war a dakk. Macky Sall moomul réew mi.